Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, dellu leen nuyu bu baax a baax, dellu leen sant, gërëm leen, rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi, di ko tàmbalee ak dem ga Premier ministre Ousmane Sonko demoon ci Assemblée nationale, doon tontuy laaj yu bàyyeekoo ci député yi. Lu aju ci laaj fa ji bokk na ci bu député Abdou Karim Sall ak Premier ministre. Gis nañu ne daal am nay kàddu jokkalante yooyu amal nañu ko fa. Leneen it lool gis nañ ko, ñu waxtaanee ko, mooy mbirum rapport Cour des comptes. Yooyu yëpp dañuy àndandoo ak Mamadou Fall ngir xool ko.
Yal nañu Yàlla yërëmal sunu way dawle yi te musal ñu ci nguur gu amul solution.
Bokk na li gën a fës tey ci Assemblée nationale, question d'actualité bi nga xam te ni député yi ñu ngi ko doon laaj gouvernement bi, mooy laaleeg weccoog kaddu yi nga xam te ni dox na ci diggante Abdou Karim Sall mi fi nekkoon jëwriñ ju ñu dénkoon wàllu environnement bi, nekk tey honorable député, ak kii di Premier ministre Ousmane Sonko. Député bi lee ci ndorteelu kàddoom lu mu yëkkati ñu xam ko moo di rapport bi nga xam te ni daal ñoom ñee joxe nañ ko du dëgg.
Personne, je dis bien personne ne croit.
Ma ni kenn kenn mënta certifier seen rapport bi ngeen wax. Ñun 2018 FMI ñëw na fi def rapport ni suñu rapport boobee baax na. Kon seen rapport bi, même ba ci partenaires et collaborateurs yi, mënuñu ko gëm. Rapport bi dafa mel ni rek fay.
absolument Absolument transparente.
Mu yokk ci ni rapport boobee ñu génnee nag ci jamono joo xamante ni dañoo tuur lëndëm askan wi, jafe-jafe yi ñu daj, li nga xamante ni moo di wàllu étudiants yeeg seen i bourse ak yeneen yëf ci dundu gu cher geek yooyu. Abdou Karim Sall yëkkati ko ci kanamu Ousmane Sonko.
Pendant ce temps, les difficultés sont
Jamono ji nga xamante ni réew mi foo ko natt wees na ko ci wàllu taraay, étudiants yi jotuñu seen i bourse, dund gi cher te ñu ngi jëm ci weeru koor. Ngeen waroon wax ci yooyu, wax ci dund gi, mais ngeen nekk daal di def yoo xamante ni du loolu lañ leen santoon. Ousmane Sonko ak i ñoñoom ree la ñu ndëkk tontu.
Monsieur l'honorable député Abdou Karim Sall.
Laata nag kii di premier ministre di ñagasal baat bi ne Abdou Karim lépp lu mu yëkkati ci kàddu wax ko amut.
Kilifa gu toll ni yow bu taxawee di wax Sénégal yëpp di ko dégg, na wax dëgg mbaa mu noppi. Yow nee nga 6 soldat daan nañu Casamance ci fan yi. Amut, waxoo lu am. Benn soldat daanuwul Casamance. Facebook ngeen di toog, ñu bind, ngeen jël yóbbu. Nee nga dañu annoncé licenciement massif. Ba léegi waxuñu lool de. Nee nañ dinañu auditer ba xam lu méngoog liggéey bi ak lu ko méngoowut. Buñ ci tollee nañ jël suñu responsabilité.
Premier ministre bi teg ci ni ñoom ñi nga xamante ni ñooy Abdou Karim ak seeni ñooñ ñaanoon nag gouvernement Macky Sall ñoo nërmëral réew mi te lépp lu mu laaj dañ ko ci def ngir leeral mbir yi.
Nee nga yow da nga wax ci kàddu askan wi. Yow askan wi nag am na yu bari yu ñuy lay laaj te layagoo ci. Bis boo ko dellooyee askan wi, defe naa yaa nekkoon ministre bi ñuy def le fameux contrat des 45 milliards de l'armement. Tontoogoo ci. Yeneen yi duma ko tudd. Ba ci forêt classée de Thiès bi tamit. Xam ngeen yéen mënu leen tey crédible ni da ngeen di défendre askan bi, ndax yéen a suuxatal réew mi ba mu ne tot yéen.
Ci wàllu wi kon ci assemblée, premier ministre yokk na ci ni lépp li nga xamante ni daal moo di wàllu agence ak yooyee daañu ko xoolaat te ba noppi nag ñoom seen gouvernement taxaw na ci lu bari loo xamante ni daal ngir joyanti réew mi, dindi leen ci jafe-jafe.
Moom Premier ministre Ousmane Sonko ci Assemblée nationale àdduna jëmee ci li ñu naan patrimoine immobilier de l'État, mu di luy dëggal kaddu yi kilifa yu des ko si yëkkati tey jii ci Télévision Futurs Médias, ci ne bari na ci lool état bi nguur gi fi jógee joxe woon na ko, ñoom nanguwaat nañ ko ndax joxe na moo tegul ci yoon. Colonel Idrissa Ndiaye dañuy teew lay kàddoom.
Depuis un mois voire un peu plus, ñuy joxe ce qu'on a appelé des quitus, mooy daal lu autorisé yow delloo nañ la sa terrain parce que bi nga ko jotee noonu nga ko war a jotee, da nga ko jënd wala dañ la ko jox sax ni si en tant que sénégalais. Donc ñu bëri jox nañ leen. Et statistiques yi, je les ai pas en tête, mais xam naa ne daal dépôt yi ñu ngi tourner autour de 60 % suivant yenn zones yi, ay BOA, Hangar Pèlerin. Quitus yi ñu delloo aussi mi ngi ci ay 40 % et maa ngi ay autour de 40 %. D'ailleurs maa ngi ñaax ñii ñëwagul pour ñu ñëw déposer, wax dëgg Yàlla, pour que ñu delloo leen seen suuf. Ñi war a am, ñi am, ñi war a amee, incha Allah, bu ñëwee, bu ñu déposer en toute transparence, dañ leen delloo seen quitus et puis ñu dem continuer seen liggéey. Patrimoine bâti, ay état yi, ay suuf su bëri yi ñu saax saax, ay kër disons surtout, parce que ay kër lañ leen jox, ñuy jox ko niñ ko wareewul joxe ou bien loué ko niñ ko wareewul loué. Et puis yu bëri ñoo am ñoo xamante ne sax xamuñu woon fu mu nekk. Donc ñu ne DSCOS kaay enquêtel ñu. Donc ñu dox ci enquête bu baax. Maa ngi félicité mais samay agent yi ci doon liggéey avec les services, notamment le cadastre, les domaines. Ñu daj ñu tam jàppale ñu ci baax ba ñu dem sur le terrain ak ñoom, identifier terrain bu nekk fan la nekk. Effectivement am yoo xam ne dañ leen aliéné woon ba ñu raser sax, alors que loolu loi moo ko war a mën permettre. Li ñu waroon def la loo xamante ni tamit, mais njeexital bi surtout mooy que su mujjanteel gi mu nekk loo xamante ni dootu fi mën am ci Sénégal yenn yëf yi bañ fi.
Mi ngi noonu, mbokk yi, ñu def ak joyandi tuuti. Kooku ngeen doon gis, colonel Ousmane Amadou Bala, mooy directeur général bu DSCOS, ne woon tey jii ganu Info Matin ci Télévision Futurs Médias, doon ñu baaxee yooyu la leeral. Leneen ci xibaar mu ñeel question d'actualité bi premier ministre Ousmane Sonko doon tontu ji ci Assemblée nationale, nañu séddalee député yi, ku ci nekk ak na nga war a waxee, mu di temps de parole. Loolee kon am na ay député yu fale ci opposition bi yooyu rafet wuñu ko, moo tax sax ñuy sàkku ñu indi ay joyandi ci règlement intérieur Assemblée nationale, ndax bari na lu ci nekk loo xamante ne ji tegewul ci yoon wala amul ni ñu ko bëggee. Ñu ànd ci reportage boobu Al Assane Ba ak Diafara Ba ñoo ñu ko defal.
Ismaïla Wane li mu njëkk rafetlu mooy initiative bàyyi ko ci njiitu jëwriñ yi.
Daf di loo xamante ni ci assemblée ni doxalinam moo ko laaj, constitution moo tëddee noonu, waaye daaw ñu ko jëfee ba da ngay yaakaar ni loolu bokkul woon ci constitution. Lenn liñ ci war a njëkk def mooy rafetlu ko, parce que nag lii daaw ñu ko gis.
Waxoon na ko te tàmbali na ko, ñun ñaan Yàlla muy continuer. Kon vraiment maa ngi koy encourager, di encourager gouvernement am, parce que loolu la ñuy xaar ci ñoom. Waruñu xaar rek ay projet de loi wala ay proposition pour jot leen, waaye réew mi dafay dox muy soxla ñuy ci actualité bi.
Ab débat bu yëkkatiku ginnaaw bi nga xamante ni nee nañu dana ñëw moom premier ministre Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Ci 10 question d'actualité yi ku jege ñoom ñaar képp lañ ci am, ñu jàpp ni néew na, buñ sukkandikoo ci député Mbaye Dione mi fàttali ne disposition yu règlement intérieur Assemblée nationale ñoom ñoo ko wax.
Bu premier ministre di ñëw ak gouvernement bi, yaakaar naa ne li ñu gën a soxla mooy un débat contradictoire, te contradiction bi ñi ngi koy jële ci opposition bi, parce que contradiction du noonu, waaye dañ fi nekkal fi askan wi. Ñun bokk ñoog ñoom gis-gis, kon ñi ñu war a gën a déglu mooy ñi nga xam ne mooy kuje gi, ñu indi seen xalaat, indi ko ci ni mu teggi ne nag ni mu rafete.
Tey jii koo xamante ni moo nekk ci opposition, ñun ñu déglu ko. Bu fekkante ne opposition constructive dëgg la, ñu déglu ko moo ëppal njëriñ ñun sax ñu déglu ñun suñu bopp, ndax ñun li ñuy wax déggoo nañ suñu biir ba bokk projet bi, ànd nañ ci, nous sommes sur la même longueur d'onde. Ñi nga bokkul longueur d'onde rek, ñooñu ngay déglu. Amaan boo leen di déglu di nga gis loo xamante ni yow de ton côté di nga ko mën a jubbanti. Loolu sur ce plan principe boobu d'accord naa ñu gën leen yaatal ñu wax.
Gëm nañ ni faaw ñu def ay coppite, te ni mu koy fàttalee moom Ismaïla Wane, coppite yooyu waroon na am bu yàgg.
Loolu lu tax njëkk waxuñ ci woon ci at yu weesu, ndax nag président Ousmane Sonko nekkoon na fi te amoon na fi taxawaay bu baax ci biir Assemblée nationale 2017. Ñu bari lu leen leer ci mbiru fonctionnement état bi bi mu nekkee ci Assemblée nationale.
Ginnaaw DPG bi mu amal ay bés a ngi nii, moom premier ministre Ousmane Sonko dellu si ci Assemblée nationale ngir tontu ci laaju député yi, ab rendez-vous bi nga xamante ni sénégalais yu bari ñu ngi ko doon xaar.
Waxtaane wàllu assainissement, dañuy dem ba diwaanu Kaolack. Askan wa yeewoo ca quartier Ngaan ak ca Touba Ndorong ñoo wàccoon ci mbedd yi doon amali set setal. Li ñuy bañ mooy nawet bi bett leen, moo tax ñu taxaw ngir setal seen dëkkuwaay ba gid nag ci état bi mu taxaw Kaolack ci wàllu assainissement, ndax soxla na ko. Reportage foofee ca Kaolack, Ousmane Dem.
Askan wu dëkk ci yële gox jaaxle lañ def ngir ñu bañ a dundati jafe-jafe yi ñeel wàllub waame bi. Jàpp nañ ni nguur gi léegi la war a jug ci ñoom.
Assainissement également, loo xamante ne nguur gi ci lu mën a góorgóorlu la. Moo tax dama ciy profité di lancer appel au gouvernement. Parce que waxtaan wax dëgg ci la, suñu réew yi boo xoolee jafe-jafe yi bëri na trop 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 trop. Rawat na surtout sax les régions. Parce que boo ñëwee ci régions yi, Dakar sax xëy na dina xaw a tane. Mais boo ñëwee ci région Sénégal yi, da ngay am impression daanaka ci Rien n'a été fait pendant 30 ans, 40 ans, 50 ans.
Rien n'a été fait.
Beneen jafe-jafe mooy ñàkkuma accompagnement municipalité bi, ndaxte ñoom jàpp nañ ni buñ balee duñ am fuñ koy tuuree.
Waaw, bon, boo xoolee également loolu problème la, parce que tey jii am na ci zone yoo xam bu ñu fa duggee da ngay sax yéemu, mbalit yi, saleté bi, ndox yi bëri na trop. Dëgg la, nit ñi parfois du ñu def yenn effort yi pour mën a seetal fi ñu dëkk, mais également ñàkk moyen am na ci. Parce que tamit boo yoree sa mbalit bu bëree sa kër, da ngay ut fekk foo ko teg. Suñu dëkk yi amul assainissement. Ndox bi boo amee ndox boo raxasee, jigéen ñi bu ñu raxasee amuñ fu ñu ko def, dañuy obligé ñëw tur ko ci mbedd bi. Gis nga fii yëpp da ngay gis ay ndox la, parce que nit ñi wax dëgg amuñ fu ñu def ndox. Amuñ fu ñu def ndox.
Li ni mel moo tax ñu taxaw temm sumb ci ay campagne de reboisement ak tamit seetal gox bi.
Daanaka lépp luy politique publique bokk na ci li ci gën a fës, li ci gën a am doole mooy mbirum environnement.
Tout à fait.
Parce que nit ki tamit fi nga dëkk, foog nga jéem a fexe ba nga xamante ne dina nekk ci ay conditions yoo xamante ne nit ki bu fa dëkkee du fa mën a loru, moo xam du fa jëlee feebar wala du fa jëlee lu koy gaañ. Donc yaakaar naa ni reboisement bi c'est une chose naturelle. Tey jéem nañu jëmbat lu toll ci ay 20 garab. Li tax sax ëpp ko pour le moment mooy foog ñu ut lu ko gën a sécuriser. Parce que am na noo koy defee également, jur yi ak xale yi ak ñeneen mën nañ ko yàq.
Ngir ñu gën a jëmmal projet bi, gën koo lawal, ñoom am nañ yéene dugal ci xale yi di leen parrainer li nga xamante ni moom mooy garab yi.
Ségal Thioune dëkk la bu nekk ca département bu Tivaouane. Coowa nga fa, coow li dox ci diggante lenn ci baykat ak benn promoteur immobilier bu ñu dafa bëgg a teg loxo seen suuf. Ñoom baykat yi nee nañu promoteur bi lu aju ci 600 hectares yoo xam ne ñoo ko moom la bëgg a nangu. Ñuy sàkku ci kilifa yi nag ñu wax ci bala yëf yi di jéggi dayo. Teewlu kàddu yi kenn ci ñoom yooyu li baykat di Maam Thierno Thioune, ñu déglu kook Cheikh Anta Diop.
Jëmm ji fi nekk te kenn nit rek la sonal ñu witt ci sunu suuf si. Te 600 hectares nan la nit di jugee ngaay sun ay maamaat gor ko, mu dikk moom bëgg cee teg loxo, te diir bi mu fi bëgg bi mu fi nekk 20 at lay toll. Mu dikk andil ñu ay kayit ni xamu leen ay kayit. Déedéet, xam nañu ay kayit. Ñun dañuy bàyyi ak yoon mu def li mu war a def, ndax getaay bi ñu nekk am na ñoo xam te ne am nañu ay master, ñu ngi ci getaay bi te tool la ñuy dem. Itte woowuñu lenn lu dul dem tool. Seex na taxaw ci lii muy def, su ci taxawul nag wax dëgg neex suñu borom boo liggéey lu xew. Xam ne xamal ne waxoon nañ ko ko. Fenn fu mat a laaxan laaxan nañ ko fa. Wax dëgg yàlla, waaye liñ ñu faye mooy tëj suñ juróom-ñaari rak ba dem juróom-ñett. Doomi imam bii bokk na ci. Doomi chef de village bokk na ci. Sunu suuf sii bañu ñu si dara, xeexuñu nag, xuloowuñu, waaye bëgg nañu ku ñu ñëw dimbali ñu daar daar ci li ñu nekk.
Seex nag ay garde corps am la àndal, ñu yor ay jaasi. Bi nu àndee sama njaboot Saliou Thioune, mais jaasi la ko gor. Bi nu xeexee ak ñoom ba nangu jaasi yeeg peel yi yóbbu ko gendarmerie, ban demee nun ñi ko yóbbu la ñu tëj. Waaye moom mi ñu tooñ kenn waxu ko dara. Wax dëgg yàlla am naa ak jaaxle, am na ay tiitaange, ay néew ji doole lanu. Danoo jaay sunuy bëy, sunuy xar, sunuy nag di ko jéem a bënnee capp ndax roose. Ñu ne nu nag du ngeen ko fi roosee, dañuy jaay àll bi def ci sunu poos di jënd sunuy 4x4 di leen romb. État ñëw jàpp ci, indi fi délégation spéciale mu vérifier nu ko. Ku am dëgg ñu jox la ko, ku amul dëgg ñu ne la génnal yëfi jàmbur. Nun ci dëgg la ñuy dox, moom la ñu ci la ñu judd, ci la ñuy.
Lël bu ñu doon amal ngir doon ci waxtaane programme état bi di référentiel 2050, gouverneur bu Njaareem sàkku ci maire yi ñu liggéey ci bu baax a baax, rawatina lii di planification, seet nuñ koy doxalee. Moom gouverneur di Ibrahima Fall xam la ne ni liggéey yi ñeel lii di autoroute de l'eau ñu des na ko tàmbali, te it dana am làcc woo xamante ne ji kon ca zone industrielle bu Touré Mbond fa lay amee. Gouverneur bu Njaareem Ibrahima Fall la ñuy teewlay kàddoom, Babacar Diouf moo ñu ko taataanal.
Jot a tàmbali ci région de Diourbel bi, ndax suñ nee les autoroutes de l'eau, loolu déjà ay projets yu mag la ci vision bi, et mun nañ ne mi ngi démarrer dans la région de Diourbel. Le transfert d'eau Lac de Guiers Touba, c'est un très grand projet, démarré na, ñi ngi ci études yi, mieux même dañ koy gunge ak ñu xoolaat le réseau de Touba, parce que tamit soo inee ndox mu neex jële ko buy digg ko Touba te xoolaatu réseau bi, liggéey bi day des. Te loolu noonu tey SONES lañ ko dénk.
Suñ jëlee le tissu industriel, Camara wax na ko léegi, déjà dans la commune de Touré Mbonde, le maire est là, am nañ ci un projet, ñi ngi ciy liggéey, créer benn zone industrielle qui est axée sur les BTP. Ce sera aux collectivités territoriales. Vous avez des documents de planification comme ni PNADT di réviser. Yéen également, il faudra réviser vos plans de développement communal même.
Waxtaane saraxu 3 fan bu El Hadji Elimane Ndour, fàttali ne keroog àllarba ci la noppalu, tey jii la woon ci teewaayu kilifa yu bari, ay kilifa diine. Ñu teewlu ci Abi Faye ci reportage.
Saraxu 3 fan yu El Hadj Elimane Ndour ca Sacré-Cœur, Youssou Ndour dalal ay ganam yu ñëwoon jébbal ko seenig njaal. Wasilaam Sëriñ Mamor Mbàkke teew dooleel ko. Youssou Ndour feddale njébbalam ci yoonuk murit.
Xamuñu kan mooy sëriñam ci yoon bi. Nee sëriñ Mamour ibnu Cheikh Amadou Mourtada mooy sëriñam ci yoon bi. Mi ngi yeesal njëbbal, yëpp waat na, mi ngi yeesal.
Bëri woon na ay autorité yi ñëwoon foofu, bokkoon na ci ka nekkoon jëwriñ gu njëkk ci gouvernement bi di Amadou Ba. Moom mi kàddu yi la Youssou Ndour yëkkati.
Mais tu es très compétent. Mais je m'accompagne pas avec des feignants. Mais tu es compétent. Da nga doon régler ay problème, moo tax nga doon yéeg ay palier. Ne buñ la bàyyi woon rek nga xam kon da nga gën a yéeg.
El Hadj Elimane Ndour bàyyi na fi ndono goo xam ne dees nañu koy aar, ñu ne.
Ndey Soxna bu def may doomam di ma toggal, di ma yàkkal tout le temps. Ajuma bu nekk ma defal ma cere, baax ci man lool. Mu tax plus tard bu mu doon ñëw États-Unis, ma ko doon teeru di nekk ak moom. Ñu bëri xam ñu tax fekk diggante bi dafa yàgg lool. Bala may xam Youssou Ndour, bala may xam ñoom Bouba Ndour, seen yaay la jëkk xam, muy sama xarit, sama yaay. Kon nag tey ji vraiment ñu naa fi wane sama tiis, andi sama ñaan, ndaxte ku nekk xam na Elimane Ndour, c'est un sage. Dañ naan Afrique bu mag génne àdduna, bibliothèque moo dem. Moom c'était une vraie bibliothèque ci ñu ko xam.
Demu góor gi daf ñu jàngal lu bare bare ci réew mi, loo xamante ni ñun ñëpp war na ci bàyyi xel, parce que Yàlla déjà may na ko 98 ans.
Loolu moom Aliou Ngouille Ndiaye.
Mu choisir ne nañ ma yóbbu fa ma jóge.
Yàlla dogal itam.
Démb ñun ñëpp ñu àndandoo.
Keroog président Obama di ñëw.
Fekk ñu tabax fa jàkk.
Ñu koy teeru.
Denc ko ci Loolu nekk lu rëy.
ci passerelle bi. Kenn ku ne ñu lay présenté.
Doom ju ne war na ci bàyyi xel.
La mu def delluwaat ca cosaanam, foofe lañu ko denc ba ilaa abat. Waral na ndey ji réew bokku moomeel bu gox boobe di woo askan wi ñu bàyyi xel seeni cosaan.
Par Ilimaan dafa doonoon ku amoon njariñ ci gox ba, ndax am njariñ ak bëgg sa cosaan ak xam sa cosaan rek ay tax nit ñu jóge fi daal ne na ngeen ma delloo fu ma jóge. Bu xew jàmm amoon, bu xew safaan amoon, bu ñëwul dina yónnee, bu ñëwee en toute discrétion dina ñëw indi ndimbalam daal di demaat, bu ñëwul dina jox njabootam kenn mu indi ndimbalam daal di demaat. Loolu bu lu xew lii amee dal ci kaw famille am, population Xombol gi yëpp dañoo war a ñëw daal koy jaal. Ñun nag ñoo fi toogal waa Xombol.
Youssou Ndour ne faaw nag mu teg loxoom ca gox googe ngir la koy gën a jëmale kanam.
Mais bu lay jàppale gu ma la, mais taxaw bi de pour jàppale la nga daa ko mën a def. Mais defuñu ko ngir yow, dama koy def moom ngir Xombol, daf ko war. Lu ma doon benn parti bi foofu la jóge, mooy sama cosaan, sama baay bi ma jur, mais dem rek ñu ko yóbbu Xombol. Kon su ma waxee loolu war nga ko gëm, dana ci taxaw baax a baax.
Askan gu takku ñëw ca Sacré-Cœur bokk ak nakar gi famik Nduureen gi ñàkk seen waajur bu góor El Hadj Elimane Ndour. Kàddug seede yi benn la woon.
El Hadji Elimane Ndour di noppalu ca sëgi Puufun ya ca Xombol, di ñaan suufas Puufun sedde ko. Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak soxna Sara Men Sali Cissé ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla doole jàmm, ñu fanaan jàmm, bal ci nekk jàmm.